Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi taamu la 90 international. 9 waxtu jot fële ca cour conseil constitutionnel, palais présidentiel, jot itam cinquième fii ci studio Ali Momar Lo. Ñu dikk ak yéen ci xibaaru suba gi ci kalamay ko ci atal. Bu ngeen taaxirloo tuuti rek, ñu jukki leen li ci gën a fës. Bokk na ci dañu ñoo sàcc, dañoo foqati suñu ay parrainage. Lii la ñu wax waa Union européenne. Ñoom 43 candidat ya bokk ci ña jàllul ci parrainage yi. Waaye nag lañ ca yokk rek mooy saraxuñu, ñaanuñu, dañu doon yëglu rek. Te it nag gannaaw recours bi daal nañuy jébbal rek ak plainte alhamdi x gën na caa fës rek soxna Mimi Touré ak Bougane Gueye Dany. Te geneen wàll ga rek, bànqaasu forum civil bi ci Kaolack rek la ñu leen wax mooy rafet leen njort te xam ne lii moo soob Yàlla, nangu leen dogal. Te it nag lii ngeen di wax ni ñun waa forum civil dara leeruñu ci. Li wóor te wër mooy élection yu am dal te ànd ak jàmm rek la ñu bëgg. Ab forum lañ ci amaloon, daa ngeen ci dégg Cheikh Tidiane Diagne. Ngir ñu gën a amal ab taxawaay ci li nga xam ne rek moom mooy ziar bi, Cheikh Baye Wade di mu xadam ca kër Seydi Aliou Cissé ma ngay gën a ñaaxaat rek taalibe yi. Daa ngeen ko dégg ak soxna Ngone Ndiaye ren. Te bitim réew, roppalaan wi Aline Badara Diop moom moo ko yore, daañu ànd ak moom ca Comores, Ukraine, Israël ak Palestine. Wàllug tàggat yaram, daañu waxtaanee kookaan buy am jamono ji fële ca Côte d'Ivoire ak Serigne Moussa Kane. Li yéen kaay yi xëyee tey ji, daan ci ànd ak El Hadji Seydina Omar Cissé. Bu li lépp yembe mbokk yi, xibaar yi daal di buur, ñu ñaanalante wala tàlloolu ñu dikk ak yéen ci atal ge fam fàccege gannaaw bàkk bi lay doon.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.
Dal leen ak jàmm mbokk yi ci bile jotaay xibaar. Ma janoo ko moom Kodou Seck, madame Keneme, ci wàllu xarale gi nga dégg-dégg bi man di leer. Nañ leen ko waxee noonu la ñu koy doree. Mbu politique nag lay doon. Gannaaw ba mu jàllee ci parrainage yi, moom président des serviteurs di Pape Djibril Fall, moom nag daal nay amal ab tukki fële ca Ngàcc Nawde, doon safonte ak askan wi, waaye jege leen ba gën a xam seeni ay jafe-jafe ngir bés buñ ko tegee ci bopp réew mi mu mën ko safara. Alioune Badara Diop.
Mbooloo mu takku ñoo ko dalaloon fii ci doon bu Ngàcc Nawde, moom le président Pape Djibril Fall, ànd ab délégation bu am solo. Ci jamono ji nga xamante ni jàll na ci wàllum parrainage bi, dëkk bii di Ngàcc Nawde bokk na ci dëkk yi nga xamante ni moom la njëkk def ab tukki ne meekom. Lépp na bokk na ci waajtay élection présidentielle yi nga xamante ni fekk di rek ñu jublu ci. Pape Djibril Fall.
Su fekkoon ne dañoo bëgg mbuxum rek, kon suñ jotaay bi du am tey. Defuñu dara Sénégal, dañoo bëgg a defal Sénégal, dañoo bëgg a defar Sénégal. Bokkuñu ci ñi utiliser privilège yu Sénégal, bokkuñu ci ñi ngeen xamante ni Sénégal daf leen a jox ndombo tànk ngeen doog leen a xam, bokkuñu sax ci ñi nga xam administration Sénégal da leen a jox ndombo tànk ngeen doog leen a xam. Am na ñoo xamante ni balaa ñuy politique am nañ ci administration 10 ans wala 15 ans wala 20 ans, defaru ba ne guñ doog a ñëw ci askan wi ne dañuy def seen ndombo tànk. Ñun bokkuñu ci, bokkuñu ci dugg ñi, bokkuñu tamit ci ñu dugg ci administration am ci ay terrain, am ci ay kër, am ci ay oto, ba pare doog a dugg ci politique.
Doléance yi nag bari na lool.
Am nañ loo xam ne bëriwul dëkk yu am, muy le sel. C'est la capitale du sel fii actuellement. Bëgg nañ aussi lu tàggat ndaw ñi. Jafe-jafe Ngàcc daal, soo bëggee dégg-dégg, maanaam jafe-jafe boo gis ci Sénégal mu ngi Ngàcc, ba pare ñu am yeneen sax ñu ci dolli.
Ndaxte dañuy suivre ay intervention fële ci Assemblée nationale. Askan wala fa nekkal, luy metti askan wi, luy askan wi di jooy, loolu la nekkee Assemblée nationale.
Na fi Galas Ndiaye, moom mi li membre la ci les serviteurs, di kontaan bu baax a baax ci dalal bi nga xamante ni dalal nañ ko kii di leaderam fii ci doon bu Ngàcc Nawde. Mu jàpp ne nag xel moom mën na dal bu baax a baax.
Jotaay bi nag, su may xool damay kontaan ndax li ko ëpp ay jigéen la. Loolu day dal sama xel. Réew mu dox rek, jigéen na ko doxal. Donc bu ñu xoolee fii taxawaay bi ngeen fi taxaw, suñu xool day daal di seet, suñu xel dal.
Moom njiital les serviteurs di président Pape Djibril Fall, ak tukki ne meeku nag la amaloon ci commune bu Ngàcc Nawde, jaare ko Ngàcc Nawde, chef-lieu de la commune, ak diwaan bu Ngólum. Ni ngi ni ci week-end bi li. Ci ay kàddoom nag mu jàpp ne ni des na mën a dégg daali ci ngorum 25 fan ci weeru février atum 2024 ngir ko mën a doon juróomeelu njiitu réew bu suñu réew di Sénégal.
Yeggaguñ ca Aline Badara Diop, dañuy des ak moom Papa Djibril Fall. La mu xamle nag mooy te bëgg mu leer mooy ni rek àndul ak kenn ci politique, te it nag baara yëgu tàppale naxaate taxu ko dugg ci politique. Askan wi képp moo ko tax a jóg ak mbëggeelam ci réew mi. Pape Djibril Fall.
Sunu mbëggeel ci réew mi ak sunu yéene ci réew mi ak yëg ne sunu borom def na ci ñun njub, yëg ne sunu borom def na ci ñun ngor, yëg ne sunu borom def na ci ñun ñu bañ lu bon ak bañ riba, moom moo tax ñu jóg ne dañoo war a dagal baatu askan wi ngir soppi Sénégal, ngir defar Sénégal. Damay santaat Yàlla ci bi ñu duggee politique ngir soppi réew mi. Romb ay xale yoo xamante ni li ñuy dox pour jàngi jéggi na dayo, romb jigéen ñoo xamante ni wóor na leen ne foofu bu leen fa mat fekkee musiba mën na leen a dal. Mais loolu man nan laa koy xamee ba pare dugg ci politique? Ñu ne ma waaw, léegi yow dugg nga ci politique, mais wax ñu ndax Samba nga àndal wala ndax Demba nga àndal wala Paate nga àndal wala Modou nga àndal. May leen man askan wi tax ma jóg, askan woowu la àndal. Kon encore une fois maa ngi leen koy wax, dugguma ci politique pour tappale, dugguma ci politique pour baara yógoo, dugguma ci politique pour naxaate, dugguma ci politique pour ànd ak ma Samba wala ma Demba, wala dugguma ci politique ngir ndaw ñi may àndal ma leen di joxeloo seeni bakkan ba pare téye samay doom. Du ma ko def. Dama dugg ci politique parce que dama yëg ne askanu Sénégal sonn nañ te 60 at yii ñu romb, li ñu diggoon askanu Sénégal matale wuñu ko. 60 at yii ñu romb, li politiciens yi digale woon ci askanu Sénégal matale wuñu ko. Ndaw ñi sonn, seeni ndaw ñoom bokk ci politiciens yi. Jigéen ñi sonn, seeni jigéen ñoom bokkuñu ci seen politiciens yi. Kon maa ngi ñaan Yàlla sunu borom li ñu bëgg mu defal ñu ko. Ñi koy wut nag, ñi koy wut fi mu ne ci 21 personnes yi koy wut, suñu gisoon kenn koo xamante ni jàpp nañu ne moo ñu ko dàq yor, ñu bàyyi li ñuy def dem topp. Gisuñu ko, gisuñu ko ku ñu ko gën a xam, gisuñu ku ñu ko gën a bëgg, gisuñu ku ñu ko gën a am yitte.
Pape Djibril Fall moom jàll na, bokk ci 21 yu jàll. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jàllul gannaaw recours ba ñu dugaloon ñoom collectif ba ëmb 43 ya bokk ci ña jàllul. Ñoom nag sàkkoon ab waxtaan ngir kalaame Conseil constitutionnel ngir rek ñu delloo leen seen ay parrainage ñu jàpp ne dañu ko sàcc. Kenn ci ñoom di soxna Mimi Touré ak Arona Niang.
Tey dañu ñëwoon ñun ñi nga xam ne ñooy collectif bu 43 candidats élection présidentielle u 25 février. Ñu amoon délégation boo xam ne bii moo ñëwoon tey pour waxtaan ak Union européenne. Ñun ñoo sàkk woon waxtaan wi parce que Union européenne dafa bokk ci partenaire u Sénégal yi. Du ñu yem ci ñoom rek, dinañ seeti aussi yeneen partenaires yi, Union africaine, CEDEAO ak ñoom ñëpp, pour wax leen vraiment fi nga xam ne fii la situation bi toll. Muy situation boo xam ne bii kenn mësu koo gis ci Sénégal. Ñu dem Conseil constitutionnel, gis fa loo xam ne mosta am. Ñu indi nag ay firnde. Ñii dañu indi seen parrainage, ñu xool ko ci greffe Conseil constitutionnel, ñu bàyyi fa seen clé, ñu ñëwaat ñu ne leen clé yi kenn mënu koo ubbi. Loolu juróom-ñeenti candidat seen kaala. Boo leen dajalee ñoom ñëpp juróom-ñeenti ñi, ku ci ne indi nga plus de 50 000 parrains, muy 450 000 daanaka sénégalais yoo xam ne naruñu wote parce que nee nañu gisuñu leen ci fichier yi. Ñii ñoom dañuy indi seen clé, greffe Conseil constitutionnel bindal leen nombre candidat yi, ñoo dem di contrôler, ñu ne leen région manqué na, moo doon suma cas. Ak ñeneen ñoo xam ne ñii dañu indi seen parrainage, machine Conseil constitutionnel bi yokk ci lu ci bokkul. Waaye la ëpp nag, la gën a doy waar aussi, mooy ay tur yoo xam ne yi dafa méngoo ak lu ñu bind, machine bi ne la tur yooyu amul. Kon muy loo xam ne lii kenn mësu koo gis depuis que le Sénégal est engagé ci ay élections. Loolu nag ñu bokk ko ñun ñëpp fii tey. Gis ngeen candidat yi fi taxaw yëpp xeex pour que sénégalais yooyu, 900 000 sénégalais yooyu bokk ci élections yi, waaye ñu nit ñu delloo ñu suñuy parrainage yoo xam ne yi dañu koo sàcc. Kon loolu dañu koy waxtaane ak képp koo xam ne xaritu Sénégal nga, waxtaane ko sénégalais yi. Bu ko defee ñu continuer suñu plan d'action. Bien sûr ñun ñëpp def nañ ay recours, andi ay preuves, ndax dañu yor ay carte d'identité yoo xam ne yii seeni borom ay sénégalais lañu, yor ay numéro de carte d'électeur, numéro d'identification nationale, seen date d'expiration baax. Ñu dem ca Conseil constitutionnel ba ñu ne teg yëpp de côté, ne loolu baaxul. Loolu kenn mënu koo nangu.
Soxna Mimi Touré yokku ci ne li ñu bëgg mu leer mooy ni rek demuñu ca Union européenne ngir mu saafaral leen seeni jafe-jafe, waaye dañu faa dem ngir rek yëglu ndax façon élection bi ñu gis xamuñu ko. Waaye itam mbiru fichier électoral bi ñoom duñ ca deltu gannaaw. Te it sax nag jébbal nañu ab plainte alaxam di x gannaaw ba ñu jàppe ne dañu leen a agressé. Soxna Mimi Touré ba léegi axu nañu.
Agression la contre la démocratie sénégalaise, loolu kenn mënu ko nangu. Kon gis ngeen ne 43 candidats yi dañu ànd doon benn, ñu nar a continuer nag Taxaw parce que lii bu continuer, mënuñoo am élection yu transparente fii ci réew mi, parce que la Conseil constitutionnel def mooy ab sélection: ku la neex mu jàll, ku la neexul nga yàq ay données am, dugg ci fichier am, bu ko defee nga ne ko yow mënoo bokk. Loolu kenn du ko nangu. Kon ci loolu la ñu taxawee, moom la ñu waxtaan si woon tey ak vraiment ambassadeur Union européenne yi. Dinañ ci waxtaan ak ñeneen, mais surtout dañ ciy waxtaan ak Sénégalais yi. Dinañ mobiliser Sénégalais yi pour que ñu dem ci élection yoo xam ne élection yu jaar yoon lañ lay doon. Élection yoo xam ne da nga cee bëgg a seppi candidat yi, seppi ci Ousmane Sonko ma nga xam ne ma nga ca kaso ba, kooku kenn du ko nangu. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey. Non, ñoom dañ leen doon informer. Ñoom laajuñ leen ñu régler ñu suñu problème. Loolu dafa war a leer aussi. Dañuy informer képp ku ñu war a informer, parce que ñoom it dañu am rôle bu am solo. Ñoom ñoo jàppale woon le financement pour la vérification du fichier électoral. Seen xaalisu seen waa dëkk bokk na ci li nga xam ne moom la ñu defoon pour que fichier bi leer nañ. Ñëpp d'accordoon ci fichier bu leer. Tey problème numéro un des élections mooy le fichier. Kenn xamul ban fichier la. Est-ce que fichier 2017 la ñu jox ñenn ñi? Est-ce que ñeneen ñi fichier 2023 lañ leen jox? Ndax quand même loo xam ne lii dañu yor carte d'identité wu électeurs yi, ngeen naan newuñ ci fichier bi, loolu kenn mësu ko gis. Kon Union européenne aussi war naa laaj gouvernement Sénégal xaalis bi nga xam ne defoon nañu ko ci fichier électoral bi, fan la jaar ba ñuy am ay discussion ci fichier, parce que opposition ak pouvoir d'accordoon nañu consensus ci le bon fichier. Tey le problème de ces élections, c'est un fichier boo xam ne kenn xamul lu mu doon. Kon ñun en tant que candidat yoo xam ne dañoo foqati suñuy parrainage, dañoo sàcc suñuy parrainage, li nga xam ne moom la ñuy laaj di ko exiger mooy ñu delloo ñu suñu parrainage. Ñi nga xam ne dañ leen a génne ci fichier bi, ñu delloo leen, ñu indi fichier bu baax bi, fichier wu 2023. Ndax la ñu xamut mooy aussi 2019 dañ joxoon fichier yi ay candidats, ñu dem vérifier fa ci suñu dossier bi, jël nañ ay liste candidats yoo xam ne dañu ne non retrouvé dans le fichier. Ñu dem ci fichier bi nga xam ne moom la Sénat yor te ne Commission électorale nationale indépendante nee na fichier boobu nekkul à jour, waaye ñu jël rek dem vérifier ji, ñooñu ña nga ca fichier Sénat. Donc fi may wax ak yéen, am na ci candidat yoo xam ne nee nañ seeni parrains ne sont pas identifiés, waaye boo demee tàppe seen tour ci site Sénat, ña nga fa. Waaw, lii mooy ban façon élection? Lii mooy ban façon élection? Lii du ñu yóbbu ci lu baax. Fa ñu jëm ndox amu fa. Kon la ñu taxaw, mais de dellu gannaaw du ñu ko def. D'abord pour suñu bopp, parce que am nañu droit wu nekk candidat. La ñu laajoon def nañu ko, indi parrainage yu baax, ñu jël suñuy clé traficoté ko, parce que loolay wax di porté nañu sax ñun ñëpp plainte contre X pour ñu xam ñan ñoo dugg ci suñu clé yi, changer suñu ay données.
Laata ñu ko xam nag, ñu fàttali leen ne seen collectif boobee 43 la ñu gën a caa fës rek. Njiital bokk moomeel di Bougane Gueye Dany, la mu xam ne rek mooy Union européenne du guléet rek ñu koy yeggee li ni mel. Ñu jàpp ne nag lii du élection, sélection la, ndax ñaar ñi nga xam ne rek ñoo doon xeex li nga xam ne moom mooy système bi naruñ caa bokk, muy moom Bougane Gueye Dany ak Ousmane Sonko. Ñu teewlu ko moom itam ak Arona Niang.
Dañu ñëwoon Union européenne, ambassadeur yu bari ñëw teew, ñu yëgal leen li xew Sénégal. Alors li xew Sénégal bi ñu ci waxee ak ñoom, comme ni ko Aminata Touré waxee, ñëwuñu pour ñaan, ñëwuñu pour saraxu, dañu ñëwoon juste pour yëgal leen ñoom partenaire u Sénégal muy Union européenne, parce que France mu ngi fi woon, Allemagne mu ngi fi woon, Italie, Luxembourg, Pologne ak yeneen nation européenne yoo xam ne dañu jël seen xaalis dugal ko ci biir fichier électoral bi ngir ñu càmbaroon. Alors kaddu yi nga xam ne it man yëkkati naa ko, la ma leen wax mooy ne ñoom Union européenne dara leeru leen ci Sénégal. Bii du benn yoon, du ñaari yoon ñu ñëw wax leen ci waxu fichier électoral. Li am solo nag mooy ban fichier électoral moom la ñuy liggéeyee, ban fichier électoral le Conseil constitutionnel liggéeyee, ban fichier électoral le Sénégalais yi tey ji jàkkaarlool. Li wér te wóor mooy Macky Sall ak ñi mu àndal am nañu càmbar goo xam ne ñu ngi nekk di segg. Segg nañu ay candidats, jëmuñu ci élection, ab sélection la ñu nekk di def. Loolu problème yu ci nekk yëkkati nañ ko teg ko ci taabal ji. Kenn nag dong moo mën a dakkal lii, parce que fi ñu jëm mooy ay prémices su chaos électoral, maanaam président bi nu nattafal dana doon koo xam ne kuy am jafe-jafe la ci wàllu légitimité. Élection boo xam ne dañu tànn ña cay dem, élection boo xam ne ña ëpp doole ci biir opposition bi, dégg ngeen ko léegi, wax nañu ko, dañu leen ca beddi. Ñi nga xam ne ñooy les anti-systèmes, ñi woote ne système bii daf fi war a jóge, booy xool ci réew mi daanaka ñaar la ñu koy incarné, Ousmane Sonko la ak Bougane. Ñooñu natt noo bokk ci élection.
Bougane Gueye Dany yokku ci ne rek njiitu réew mi Macky Sall buy dem na dem rek te bañ a suuqal réew mi mbaa mu koy dugal rek ci musiba. Bu ci njëkk rek mooy Sénégalais yi nga xam ne rek seeni carte d'identité non vote lañ ci bind, ñu toll rek ci 900,000 ay Sénégalais.
Leen itam bokk na ci li ñu yeggee waa Union européenne. Bougane Gueye Dany ba léegi ak Arona Niang.
Jàpp nañu ne li xew musiba la, li xew gàcce la pour Sénégal, gàcce la pour bépp doom ci Sénégal boo xam ne sa yéene moo doon Sénégal ñu continuer di ko tudd ci réew yi nga xam ne dañu yore taarixu démocratie, réew yi nga xam ne dañu yàgg wane seen bopp ci taxawaay ci wàllu démocratie. Malheureusement, Macky Sall ak ñi mu àndal, ñoom deltu ginnaaw la ñu gën a liggéey ci réew mi. Liberté démocratique yi bafoué nañ ko, jël nañu nit ñi dugal leen ci kaso yi, élection bi def nañu ko sélection. Léegi nag fi ñu jëm mooy daj dëpp. Daj dëpp googu du lenn lu may dugal réew mi ci musiba. Moo tax ñu koy interpeller moom Macky Sall. Macky Sall amul droit indi kaw ci Sénégal. Macky Sall amul droit indi jafe-jafe ci Sénégal. Buux nañu ko, sës ko ci miiru wis bi ba mu ngi dem, na dem, mais bu muy jéem a suuxal Sénégal. Jéem a suuxal Sénégal mooy indi fi situation boo xam ne situation bu inédite la. C'est pourquoi ñun ci collectif bi, wax naa ko léegi, bokk naa ci ñi ci gën a ndaw, wala bu ma bokkul ci ñi ci gën a ndaw, mais maa ci ëpp expérience ci parrainage. Lëbëj nañ ma 2019, lëbëj ma 2022, lëbëjaat ma 2023. Mais li am solo mooy expérience boobu nga xam ne teg nañu ko ci table ji pour que kenn ku nekk mën a wax li nga xam ne moom nga dund, teg ko ci table ji, parce que bi ñu xaymaa toll na ci 900 000 Sénégalais yoo xam ne dañu leen considéré comme ay non électeurs. Ñooñu ñu considéré comme ay non électeurs, ay Sénégalais lañu yoo xam ne am nañu seen carte d'identité, am nañu seen numéro d'électeur, am nañu seen bureau de vote. Waaw, cin faqul bënnul la fa newoon jógu fa, c'est parce que am na fu mu jaar. Électeurs yooyu toll ci 900 000, suñu taxawee ne Sénégal élection du fi am, élection du fi am, parce que amul force de l'ordre yu leen mën a téye. Bu ngeen fàttalikoo 2017 Touba ca Allié, ba nit ñi jógee ne dañuy yàq bureau de vote ya, 40 policiers ñoo fa nekkoon, yàq nañu bureau de vote yi te mujjut fenn. Kon il faut pas ñu pousser Sénégalais yi ci kaw. Moo tax ñu ñëw Union européenne, ay partenaires u Sénégal lañu, waxtaan nañu ak ñoom, wax nañ leen li ñu yaakaar, wax nañ leen li ñu bëgg, informer leen ci musiba yi nga xam ne ay musiba naaru laay la te Macky Sall moo ko doxal, moom ak administration bi nga xam ne c'est une administration couchée, une administration partisane, ak ñi nga xam ne ñoom ñooy les sept sages waa Conseil constitutionnel, parce que lu jig njaag ñooma. Wax nañu également ne informaticien bi nga xam ne moom moo indi lëbëj gi, coow li lépp moom la. Informaticien boobu également am na plainte boo xam ne collectif 43 candidats yi danañu ko def plainte contre X. Danañu bind tamit ki nga xam ne mooy ndeyu mbi.
Laata ñu bind nag lu jëm nag ci li nga xam ne rek moom mooy élection yi ba tey, élection yu am dal, ànd ak jàmm ak salaam. Forum civil, banqaas bu féetewoo fii ci Kaolack nag, ña ngi cay lal ay pexe, ña ngay ñaax ndaw ñi, artu leen, dànkaafu leen, waxtaan ak ñoom ngir rek ñu jaaree ko bu ñu bëggee jàmm ci déglu programme candidat yi. Waaye itam Cour Conseil constitutionnel tëddee njaaxaanaay ci ab forum lañu ko xamle ci teewaayam moom Cheikh Tidiane Diagne.
Ngir am ay élection yoo xamante ne dañu koy amal ci jàmm ak salaam te du am benn xiini mini, moo xam ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di responsable politique yi wala sax askan wi ci boppam. Loolu nag moo tax banqaas gi nga xamante ne moo fekk baax ci diwaanu Kaolack di Forum civil ñuy yëglu, waaye tamit di woote jàmm ci élection yi nga xamante ne moom la ñu jëm le 25 février atum 2024. Wali Diop, coordonnateur régional Forum civil, mu ngi dikkaat ci li ñu sàkku ci gune yi.
Diggante 2000 ak léegi li ñu fi organisé élection du jeex du xaaj. Bon nag ku taxaw ci mbedd mi di sànni ay xeer wala ngay saaga ay nit wala ngay toji oto wala ngay def, da ngay def loolu la neex. Réew mi suñu réew la, loo fi yàq alali jàmbur nga yàq, sa alal nga yàq. Parce que su nekkee ne édifice public la, sa impôt wala sa impôt waajur ñu ngi ca biir. Su nekkee du édifice public, alali jàmbur nga yàq. Te tooñ doomu aadama bu gore da ko war a moytu. Nañ déglu candidat yi ak seen programme, seet seen programme, seet fi xam ne foofu la suñu intérêt nekk, foofu la intérêt réew mi nekk, ñu woteel ñooñu.
Wali Diop nag di ñaaxaat ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor administration bu Sénégal, waaye tamit askan wi, kenn ku nekk nga am sa taxawaay bi nga xamante ne moom nga war a taxawee ngir jàmm dal di am ci élection yu ni mel.
Waa Cour constitutionnelle, waa ñi nga xam ne ñu war a saytu loolu yëpp, nañ xam ne ñoom li leen war mooy yaay Cheikh te de njaaxaanaay moo leen war. Nañ bàyyi seen xel également, muy gouverneur ak ministre ak ñooñu yëpp, nañ bàyyi seen xel ne dañu am njaboot. Suñ defee lu ñaaw ci réew mi, ëllëg seen njaboot yi danañ ko dégg, seen sët setaat yi danañ ko dégg. Ku ci def lu ñaaw réew mi, muy candidat, muy magistrat, muy gouverneur, muy préfet, muy ministre, ku fi def lu ñaaw da lay topp, topp sa xeet ba faw, te dara jaru ko. Waa Cour constitutionnelle tànn moo leen war. En âme et conscience nañ tànn. A julli lañ, gëm nañ Yàlla, jàng nañ, am nañ xam-xam bi, nañ ko jëfe. Mais suñ jëfee leneen lu dul li leen yoon sant, dinañ tooñ seen bopp, tooñ seeni mbokk, tooñ réew mi.
Bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom ak waxtaan wi mu seq ak rajo Alfayda, moom nag nee na dinañu fexe ba amal ay ndajeem yeete jëmale ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi ngir lépp dal di am ci jàmm ak salaam. 25 fan ci weeru ko février ñu tànn mbër mi nga Xamante ne moo gën ci Sénégal.
Dañuy des ak sa micro ak moom Waly Diop ba léegi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jàllul ci parrainage yi, la mu leen wax rek mooy nañu rafet njort te bañ a sikkal kenn wala boog topp seen bànneex bay tamit di wax loo xam ne rek mën naa taal réew mi. Te it nag li ñuy wax nii rek sax nag ne mooy foqati wala boog sàcc wala boog tegal leen digg sërëx. Forum civil bu ci amoon lu leer moo koy njëkk xeex. Moom Waly Diop ma ngay sant borom bi.
Alhamdulilah, ñu sant suñu borom. Coow li bëri woon na lool, candidat yi bëri woon nañ, tànn nañ parce que soo waxee tànn rek wax lu jafe. Sa gerte bi nga béyal sa bopp, soo ko jooree di ko tànn, daan am yoo ci sànni ak yoo bàyyi, yu la doy ak yu la doyul, asamaan ak doomu aadama. Comme tànn nañ 21, war leen a càmbaraat ñi nga xam ne tànnuñ leen, nañ gëm Yàlla, dellu seen bopp suñu borom, xam ne Yàlla moo ñu sant ñu sabablu. Alors sabablu mooy suñu devoir, mais la ca des nag nañ ko bàyyee ci loxo Yàlla. Comme Yàlla def na jàlluñu, nañ xam ne loolu moo soob Yàlla, ñu góorgóorlu bu beneen yoonee ñu jàll. Mais buñ ci ñaaw dara nag amu fi loo lu jar ñaaw. Diw moo ma tere jàll, weddi Yàlla la, te benn doomu aadama amul droit weddi suñ borom. Lu neex suñ borom dongay am. Tëggal ndëgg sarax wala sàcc seen pare mooy li ma wax rek. Ñun waa Forum Civil de xamuñ ndax dañu teg ndëgg sarax wala dañ leen ndax. Lu ñu gëm daal moo institution la moo tànn ay doomu aadama la ñu mëtuñu, mën nañoo juum, mën nañoo def leneen. Alors donc ku ñu tànnul, ñun tam ku ñu tànnul dañ jàpp ne tànnuñ la, am nañ seen raison objective, ñu jàppal leen ci li ñu teg suñu loxo. Waaye di ko weddi te amoo ci benn preuve. Ñun de tam buñ ci amee preuve ne yow mii par exemple dañ la tegal ndëgg sërëx bi wala ñu sàcc sa parrainage, ka ko def danañ ko dénoncer. Mais tant que amu ci preuve bu ñu wóor, du ñu dénoncer kenn, du ñu xas kenn. Li ñuy jàpp daal, tànnuñ la, rafetal njort, xam ne loolu soob Yàlla defu ko, yem ci. Waaye ut doomu aadama boo sikkal te mu am njaboot, nekk nit ni yow, gënoo ko bëgg réew mi, uppoo ko njàng, uppoo ko xam-xam, gënoo ko gore, loolu rafetul. Nañ moytu, kenn du topp sa bëgg-bëgg ba di ñaaw ci xare. Nañ delloo si xel yi, dalal xel yi, nangu li nga xam ne moo am, respecté ñu fi nekk.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
21 simili moo bootu ci gannaaw 9 waxtu fële ca tribunal grande instance bu Kaolack. Ñaareelu pàcc bi ñu ngi ko jagle rek wàllug jafe-jafe askan wi. Gën na caa fës rek grève ba syndicat ba ëmb liggéeykatu bërëbu àttekaay yi sumboon weer ak novembre ba léegi ñu ngi koy wéyal rek, di ñaawlu la ñu jàpp ne sabotage la ci seen ak statut, tax rek ñuy joxoñ baaxamu tuuma jëwriñ ba ñu dénk wàllu ko fonction publique. Soppi nañu itam seen ak communication di wax ci li nga xam ne rek moom mooy njuuj njaaj ak tàppale ba ñu jàpp ne moo am ci wàllu recrutement yi. Soxna Ndeye Fatou Cissé.
Juróom-ñeenteelu plan d'action te ba tey du benn réaction bu jógee ci ministre de la Fonction publique bi waa SYTJUST di sàkku ci moom ak joyanti pat pataaral gu ni mel ci ak grève gu tëw a dakk ak gàllankoor yi muy jural ñuy soxla justice. Mel ni nag lu mujjee soppi kon ni syndicat bi doon communiqué ay mbir yu nu ne muy lëmbee ci anam gu jéggi dayoo ministère bi Gallo Ba jiite ay tooxi doona di lañu ko dippee. Greffier bi di maître Ahmed Touré mooy secrétaire général bi ñu dénk lépp lu jëm ci revendication ci syndicat bi la di SYTJUST.
Le président de la République, ci yéene bi mu am pour dimbale ndawu Sénégal ñu am liggéey, dafa santaane woon ay recrutement. Waaye li ñu gis te mu xew ministère de la Fonction publique, kenn mësu ko gis, ndaxte li tubaab di wax régionalisme lay xaw a nuróol, mooy maanaam kumba am ndey ak kumba amul ndey. Gis nañu ne daal ci recrutement yi dañoo beral loxo lool ba mu ëpp jéggi dayo sax jeunesse bi nga xamante ni ñoo nekk côté Diourbel, te dara waralu ko lu dul ay mbiru politique, parce que ministre de la Fonction publique moom xëy na foofu mooy diiwaanam.
Assainissement ci ministère de la Fonction publique di li waa SYTJUST di sàkku.
Ndaxte jamono yee passé gis nañu juriste yoo xam ne ñoo fa nekk, ñu defare leen benn statut bu bees, mu nekk le nouveau corps des juristes conseillers. Defuñu concours, defuñu formation. Te Sénégal li ñu baaxoo mooy boo bëggee nekk fonctionnaire da ngay def concours, boo paree ñu tàggat la, ba pare ñu doog lay affecté. Mais tey ay juristes lañ jël, ñu am ay diplôme kese, ñu affecté leen, def leen ay fonctionnaire. Mu nekk loo xam ne dafa doy waar te mosu fee am, ndaxte école yi nga xamante ni ñoo di ENA, ñooy CFJ ak ENEA, ñoom ñoo daan former les fonctionnaires ginnaaw ba ñu defee ay concours ba ñu jël leen. Loolu aussi ñu ngi koy ŋàññ di ko dénoncer. Boo ci dollee nag jafe-jafe yi nga xamante ni fonctionnaire Sénégal am nañ ko ci seen wàllu gestion carrière, dafay nekk loo xam ne lii dafa ëppi loxo. Loolu moo tax ñuy wax président de la République mu jëlaat situation bi, xool li am fonction publique, ñu assainir fonction publique, teg fa ñoo xam ne dinañ mën a doxal liggéey bi ni mu waree, ba pare nag mu profiter ci régler problème.
Mu liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci attekaay yi, muy seen problème mu statut bi nga xamante ne 5 at a ngi nii ñu toog di ko xaar, te ministre ak fonction publique ak ay ñooñam lànk ne duñ ko doxal comme ni nga xamante ne nguur gi jëloon na ci décision boobu pour doxal ko.
Gannaaw ak yëglu gu nu tënkoon ci après avis de grève weeru octobre te lu antu amu ca, SYTJUST dooroon ab grève bu 2 fan, alxames 23 ak aljuma 24 ci weeru novembre bi ñu génn. Tey nag syndicat baa ngi si juróom-ñeenteelu plan d'action wam ak 3 fanu banque loxo gi nga xam ne xaatim nañu ko lu ko dalee démb ci talaata ji. Alxames bu minuit jotee lay jeex. Laaj bi samp nag dina ndax grève bi nga xam ne mi ngi wéy di jural ay gàllankoor ñi nga xam ne ñooy soxla justice dana fa jaaree jeex am déet.
Jaajëf soxna Ndeye Fatou Cissé. Seeti ñeneen ñu bëgg a tàggoog seeni ay gàllankoor, muy ñay xeex ak di wut jàmm fële ca diwaanu Casamance. Ñoom nag lu jëm ci gunge ak jàppalante bi ci wàllu ko koom ngir rek jox ko ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ca loru woon te bëgg a dellu ci seen ak dëkk. Kuréel ga taxaw tem ngir jàmm am foofee ca Casamance, ñoom nag amalu nañu ab ndaje ak diisoo, waxtaan ak sottantey xalaat, seqoon ko ak askanu zone des palmiers ñeel déggoo ba ñu xaatimoon rek dox ci diggante waa Jàkkaay ak nguurub Sunugal, ñu amale ko fële ca Kataba 1. Way fipp yu MFDC, ki nga xam ne rek moom mooy Henri Ndekki jiite kuréel ga, ñu teewlu ko ak Mohamed Sagna.
Vivant hommage à Jaakaay Irapa et à l'État du Sénégal.
Maa ngi delloo njukkal ju mat sëkk waa Jaakaay Irapa ak État du Sénégal. Ñoom ñi nangu lëkkaloo ngir ñu door lii di teg ngànnaay yi, joxe coup d'envoi itam ci lépp li nga xamante nag ñu ngi koy def ngir wax ni lépp, ngir wax ni 40 ans dafa bëri, dafa jot ñu delloo suy gànnaay yi, toog waxtaan, xool lu askan wi dund ci jafe-jafe. 40 ans de souffrance dafa bari. Monsieur le gouverneur de la région, yow mi nga xamante nag dañ la fi teewal, nga xamante nag préfet bu Bignona mu la fi teewal, defe naa ku nekk si ñun war na xoolaat bu baax a baax taxawaayam. Est-ce que war nañu continuer souffrir loo sunu population ginnaaw 40 ans? Est-ce que war nañoo wëyal ngir maintenir sunu ay doom ci armée bi, naka noonu itam ci nekk ci àll bi ñuy xeex? Est-ce que war nañ nangu loolu, ñuy seetaan sunu ay mbokk taxaw di jaamaarloo? Ndaxte ñoom ñëpp ci ñun lañu bàyyeekoo. Li ni mel war na tax ngir ñu xoolaat bu baax a baax suñu taxawaay. Ku nekk war na def suñu kéemtalaay kattan ngir dugal loxoom ngir lii di armée bi, naka noonu itam yor ngànnaay, ñu teg ngànnaay yi, ñëpp am jàmm, ñu bañ a nekk fii di xiiroo ak ŋaayoo, ndaxte dañu dund dafa bari. Donc ku nekk war na ci jouer partition, ndax 40 ans dafa bari. Dafa jot tey jii ñu changer xar kanam bi ñu am ci yëf ya. Suñu ay doom yu bari abandonné nañ école, ñeneen ak ñeneen am nañ ay gàllankoor ndax li ni mel. Dafa jot tey jii ñu xoolaat suñu bopp.
Chacun de nous dit: j'ai perdu des milliards parce que j'étais resté dans mon village, peut-être que j'aurais des millions.
Henri Ndekki di njiital Dynamique de paix, ay kàddu Mohamed Sagna moo nu ko doon firil. Ci boobu leen ndaje ba tey, préfet bu Bignona moom moo ko jëmmaloon. La mu xam ne nag mooy daañu jàppalante ak soxna yi ba ñu mën rek demal seen bopp ci wàllu ko koom, waaye itam wàllu ko dem beek dikk bi daan ci gën a taxaw, moom Maguette Ndiouk ak Mohamed Sagna.
Mooy volet wu piste yi, wax naa ko léegi, mooy piste yi war a ñëw jóge ci RN bi ba ñëw ba biti biti, dem ba ci Esom, dem ba ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a sore, ndax piste yooyu ñooy indi jàmm, ndax dem beeg dikk bi bu taxawee rek day doon loo xamante ne lu jafe la. Ndax gis ngeen keroog seen car bi bu mu taxawee, daanaka li ma jot ci message fii ci département bi ba ci Dakar ba ci même diaspora bi pour ñu démarrer waat car bi pour mu mën a fonctionner la, ñu xam ni donc transport ak mobilité des personnes nekk lu am solo pour développement wu dëkk bi. Donc loolu dinañ ci gën a taxaw, ndax gis nañu piste yi ci laa jaar, wane na ni donc ay piste yu jafe la, te bu nawet ñëwee yaakaar naa ni jafe-jafe yooyu dina gën a tar. Donc incha Allah dinañ ci def lu ñu mën. Ci wàllu volet femmes yi, wax naa ko, am na benn point nano crédit bu ñu installé fii ci biti biti, waaye nano crédit la boo xam te ne pour zone palmier yépp, pour femmes yi mën a moom seen bopp. Yaakaar naa ni am na benn fonds de roulement bu toll ci 1 500 000 bu ñu leen war a jox, mais problème mu procédure moom moo ko téye, ndax waa Tambuy jot nañu, waa Jabujoor frontière aussi jot nañu. Loolu nga xamante ne Moom mooy seen fonds de roulement, mais dinañ ci taxaw ci lu ma gën a gaawee pour ñu débloquer situation boobu. Donc femmes yi, maa ngi leen di nuyu, c'est de braves femmes, ñoom ñooy liggéey, ndax jigéenu Joolaa moom ku ne xam na ni jàmbaar la. Góor ñi ñoo xaw doy waar rek, mais jigéen ñi ay jàmbaar la. Donc ñooñu dinañ leen jàppale. Defe naa am na benn tracteur bu ñu fi indi woon. Tracteur boobu dinañu fexe ba gën ko mën a yokk ci yeneen dëkk yi ngir ñu mën a substituer li nga xamante ne la culture du chanvre indien par des spéculations licites.
Xabaaru faydu bi, faydu bi.
Xabaaru faydu bi lépp a ngi aju ci waajtaayu ziar bu mag ba ñu jàpp rek 19 ci weer wi. Tey ji nag dañuy dem ca kër Cheikh Seydi Aliou Cissé, waxtaan ak muxaddam bu mag bi di Baye Wade, dem ci ziar bi ak ni ci taalibe yi war a taxawee ak soxna Ngoné Ndiaye Reine.
19 ci weer ak janvier bi ñu nekk nii mooy bés ba ñu jàpp ngir ziar bu mag bi ci Medina Baye. Baatub ziar boobee, ana naka la ko yaaram firee?
Arab yi dañuy wax ne almahabatu jismun wa ruuxu siyaar. Cofeel jëmm la, waaye rox gi ne ci biir jëmm ñëw ba mën a dund mooy siyaarante.
Moom taalibe bi mooy ki nga xamante ne moo yittewoo jëriñu ci buntub sëriñam, te lii di ziar buntu la ca, bu ñu sukkandikoo ca kañu dalal di Cheikh Baye Wade.
Siyaare bi ñu leen di oo nag, taalibe bi war na cee mën a waxtaan ak mbokkam taalibe. Sàggan nañ ci lool lool lool, ngeen baal ma àq, ndax fi ne li gën a bëri mooy yëbbante. Te déggoon ngeen Cheikh Ibrahima, nit ñi dañoo ba li war ngir li warul. Li war mooy siyaare ji, li warul mooy hadiya. Waaye su ma xamut hadiya du ma dem. Moom ne daan na wax ne képp koo xam ne ñàkk hadiya moo la teree ñëw, kër boo amee toogal, bul ñëw. Waxoon ne bu leen hadiya de, waxuñ ko de, na ngeen ñëw te ba yëbbante yi. Dégg ngeen ay yoon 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 Imaam Asan daan wax ne sëriñ du yàkkale, ñoo leen bokk ak ñun ci ndab. Olof dafa wax ne taatan ba muy taw.
Moom magu taalibe boobee ca kër Seydi Alioune Cissé yokku ca ne jóg jëf ci Yàlla, tayal ak gàttañlu waru cey am.
Liñ gëm ñun uppin bu gën a teey, bu gën a barke, bu am njëriñ, bu mel ni siyaare bii su amee it bëriwut. Kon noonu na ngeen ñëw, bu ci kenn xut ngant, mayuñ ci kenn kenn ngant. Xew-xew yi yëg nañ niñ ci hittewoo. Ngénte yaa ngi fi, ñu gis nañ ñuy def, dëj yaa ngi fi, gis nañ ñuy def, céet yaa ngi fi, gis nañ ñuy def. Kon nag jóg jëm ci Yàlla. Te dégg ngeen fii Cheikh Serigne Mbaye mu ne arab daganan na xasaf mu dax mu njëkk mu dax fa ñaare mu uti si fa. Yaa ngi jóg jëm ci waliyulaahi, mu ne wax ca xasafal waliyu ga, kon yaa ngi jëm ci Allah.
Ziyaare baay boobee ci misaal, luñ ca mënti def nag dug joxe, waaye jël si moom la ko tuddee.
Nañ fexe ba suñ magasin ñu feesal ko. Te ni ñuy kër këree pour dund bakkan bi, roxo gi gën a am solo. Ñu bëree nga wax naan dafa jegante xew, dañoo jegante, waaye boo xëyee da nga ni da nga añ, da nga reer. Soo solee mbubb mi sax bu yàgg nga sumi ko sol beneen, te loolu bakkan bee ko moom. Waaye yow nga naan nga bëgg nag bakkan bi daanaka du doylu, te nan roxo gi doylu fuñ ko teg. Nañ seetaat suñ bopp bu baax. Siyaare bi ñun ñoo ko jaayante, te Yàlla moo ne ñu si ngeen jaayante kóllëre, matal leen kóllëre ga. Ñëw leen, baxuñ kenn, mayuñ kenn ngant, nanguluñ kenn ngant, na ñëpp ñëw. Kañ doon siyaare si ba léegi moo fi nekk, lañ doon wut si ba léegi mu ngi fi, ka doon joxe ba léegi moo fi ne, te ñàkkut ba léegi mu ngi joxe. Ñëw leen, ñëw leen ci siyaare bi, na ngeen ñëw, na ngeen ci def seen itte nag bu baax a baax, bu ko kenn dencal dara.
Ànd ak di fàttali jamono ju ne kàddu imaam ya ne mbëggeel bu doon ne jëmm la, li di ziar moo di ruuxu ba.
Jaajëf soxna Ngoné Ndiaye Reine. Dañuy des ak moom la moo xam ne rek mooy puuxante ak mag ñu baax ñi, ñu góorgóorlu ci bu baax a baax. Moom Baye Wade loolee la wax, te itam di gën a dëgëral kàddoom rek ci woote gi na ñëpp ñëw.
Ñëw leen, ñëw leen ci siyaare bi, na ngeen ñëw, na ngeen ci def seen itte nag bu baax a baax, bu ko kenn dencal dara. Man de fàttale ko naa si daal di wax ne yow jullit bi, ba nga nekkee jullit la Yàlla jënd sa bakkan, jënd sa alal. Kon loolu moom, ba nga nekkee taalibe bi, yaa sukk ci ron sëñ wala dañ laa sukkal ci ron sëñ, nga ne joxe naa sama bopp. Boo joxe sa bopp, loo dese? Kon li ne ci sa loxo, lu ñu la dénk la wala lu ñu la xabal la. Ki la dénk nag bu soxla war naa yomb. Andi leen seen li ngeen foog ne yéen a ko moom te moomu leen ko. Te dégg ngeen toujours Baye daan wax ne mu ngi mel ni ku xamul dara dara ci kaw suuf lu may benn dagg ci mburu, ñëw ci risaas boo xam ne du jeexal dara te tabe du nay, nga yëkkati sa mburu ma jox ko ko, mayoo ko, da nga koo ñaan. Ñun joxe si wuñ, dañoo ñaan si. Nañ góorgóorlu, seetaat suñ bopp, yeesalaat suñ éena, yëkkataat suñ itte, boo xante ñu baax ñi. Boo xante kat wéyut. Bay mbay si ndey ñes wax na fii ne ñene woon ca ron yonte bi di jël seen alal di jox yonte bi, yonte ko dundalee ñu ba way toppam ba léegi ñoo si ñoom lañu tudd. Waaye ñañ ci yàccaaro loolu ñu leen di dundal.
Wala di leen jox ñëw na ñu ci dégg. Kon nag ñëw leen te bu leen foog ne da ngeen di andi, gëm leen ne da ngeen di jël si. Man de maa ngi fàttaliku tournée boo xam ne sëñ Aliou Cissé, sëñ Rafal, Bay Seexu Satu Ñang ñoo àndoon di dox. Bay Seexu de daana bokk ci la mu ne man de benn yoon laa réccu te yàlla bu ma dalati. Dafa am xat yàlla dimbale ma am 40 000, ma xaaj ko jox bàyyi 20 000, desal 20 000. Desal ga ma desal 20 000 moom da réccu ba léegi, yàlla bu ma dalati. Ndax lan? Gis na 20 000 yam joxe lam ko jural ak 20 000 yam fa baxoon lam ca perte. Kon nag ñëw leen te bu leen xut ngant, ñëw leen te bu leen xut lay. Lay amul ci taalibe la, waaye nag amul ci benam taalibe de. Cheikh Ibrahima mu ngi laaxe biit ne dundaleel sa alal ji nga xam ne yaa ko fàggu muy lu bees, dundaleel sa alal ji nga xam ne da nga ko fa fekk nga doon pour lan nga sàkku ngërëmal borom bi. Do temps bu mu do alal bu mu do lenn, ñëw leen te andi li ngeen am, li ngeen am jox leen ko yàlla, seet yéen ak yàlla ku gën.
Taxawaay ba Seydi Aliou Cissé amoon rek ci wetu Baye, moo xam ci ziar bi wala bokk ci juma ji, moom Baye Wade mi ngi ci ñëwaat.
Soxba bi yàlla may si daal yi ci Cheikh Ibrahima, wax dëgg yàlla ñu gisuñ ku ko yàlla jox. Du nag ne dañoo xamal keneen kuñ xeebal xandaalem, déedéet, waaye nag liñ gis rek lañ mën a wax. Soxba gi yàlla jox sëñ Aliou Cissé, waaye alhamdu ñun de wax dëgg yàlla seetuñ feneen de, comme nim ñàkkoon a seetee feneen, ñun yàlla may na ñu seetuñ feneen. Waaye nag liñ gis ci àndo gi mu àndoo ak Cheikh Ibrahima ak dëgg gi mu dëggu ci ronam ak nangul gi mu ko nangul ak jox gi mu ko jox léppam, ñëw na ko ci yegg. Musta geestoo, musta bëgg dara, Cheikh Ibrahima rek la. Ba tax na lépp loo xam ne ittee Cheikh Ibrahima la, Seydi Aliou nga ca. Toujours daan naa wax ne Seydi Aliou Cissé lu saree ak jaaru diggante moom bëgg na ko na bëgg na caa noppal bàyyi. Su fekkoon ne óor na ko ne bu jullee mu doy wala Cheikh Ibrahima du julli, dana wax Cheikh Ibrahima toogal ma julli. Waaye nag saree moo ko tënk ba loolu di ko mën a, waaye lépp lu loolu lu mu yëg ne lii war naa nekk coono ci wala war na ko ittewoo, pare na pour jéem ca taxaw nam ma ne ba booba coono dara du ci laal Cheikh Ibrahima. Loolu nag ci biir ak ci biti la, ci moom ci boppam, ci njabootam, ci am toppam, ci dëkkandoor yi, ci soppe yàqar yi, noonu la ci nekkee woon. Fu nekk tax taxaw na ci taxawaay boo xam ne jéem na fa wutu Cheikh Ibrahima, def na ci itteem léppam, jeexal na ko ci. Bokk na ci ay waxam daan na wax ne man de lépp lu ma sëñ ba ma sa digal def naa ko ba mu des ñaar. Loolu nag ku mel ni man mënu ko, ndax àddina ni mu xatee ak ni mu diisee, nga jox nit sa lépp lépp desul dara te gàccee ko sa lenn lu muy la des jaar sa diggante ak sa borom, kooku moom la nekkee woon. Jox na Cheikh Ibrahima léppam, desul dara, waaye nag gàccul ko lenn lu may lu jaar diggante mook borom. Loolu la gàccoon Cheikh Ibrahima.
Xabaar yi bitim réew.
Xibaaru bitim réew, roppalaan bi Aline Badara Diop moo ko yore. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, Ndeye Khady Sadio. Xibaari bitim réew des koy door ci réew bu Niger, wax ci kilifa yi nga xam ñoo ŋànk lii di gouvernement bi jamono ji toll nag mer ba futt nañu def ginnaaw yéen ci ay jafe-jafe yoo xamante ni wala sax yenn cong yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci région bii di Tillabéri. Mu doon mbir moo xamante ne bu jaaxal askan bi la. Li ni mel nag jurul ab njëye ba lu tolloo ko 10 doomu aadama doon ay civil ñàkk seen bakkan foofu ca Tayawa, nekk ca sud ouest bu réew bu Niger, ginnaaw la ci benn opération boo xamante ñu ko doon def di xeex ak li nga xamante mooy wàllum terroriste foofu ca réew bu Niger. Ci noonu nag ki nga xam moo di gouverneur bi nekk foofu ci région bi Tillabéri jot na àddu ci situation bi nga xamante ni Ndeye Khady Sadio jot na ëllëw lu baax a baax askan ñu yeewoo foofu ci réew bu Niger.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Comore ba tey punda ba nag wuréegul, Ndeye Khady Sadio, ginnaaw bi ñu nemee ko ni élection présidentielle yi jàll na. Lii di premier tour bi nag mu doon loo xamante ni du jéggi dayo la bañ jot a gis ki nga xam moo di président sortant ba di Azali Assoumani, moom mi la nag moo jiitoogum. Li ni mel nag doon loo xamante ni naqari ku jéggi la, ba tax na jamono toll jàpp nañu ni élection yi ni mel dañ ko war a gàntal, maanaam annulé li nga xam moo di procédure bi ni mel, ndax jàpp nañu élection yi li jaaru ci yoon, transparence amu ci, wante tamit saytu bi nga xam waroon na am ci élection yooyu li jàpp nañu ne lépp dafa gàll gauche. Ci noonu juróomi doomu aadama yi nga xam ne bokk ci élection yooyu li bokk ci parti kujje gi jàpp nañu ni élection yi moo dañ ko war a gàntal ci nu mu gën a gaawee. Ci fàttali nag ay jàppante na mujj nañ ko ne mekku foofu ca réew bu Comore ci diggante yi force de l'ordre yi ak askan bi nga xamante rawatina ñu bokk ci kujje gi.
Xabaar yi bitim réew.
Wax ci beneen mbir di fitna ji nga xamante ni réew bu Ukraine mu ngi koy jànkuwante jamono ñu toll. Waxtu bi ñu toll nag gis nañu ni ñu ngi évacué doomu aadama yi nga xam ne bokk si 26 village yi nga xam ne bokk ca nord est bu réew bu Ukraine. Xayma bi ni mel nag toll na si 3000 doomu aadama yoo xamante ni waxtu bi ñu toll daw nañ làqatu ji seeneen réew yi, ginnaaw ndigal bi nga xamante ni gouverneur bi nekk foofu ci région ba, Ndeye Khady Sadio, joxe na ko ngir kat ñu mën a dem làqatu ci yeneen réew yi, mucc ci fitna ji nga xamante ni mu ngi am ci diggante réew bu Russie ak réew bu Ukraine. Jàppoon nañu nekk wéeru nañu ngàndaay, wante ba jamono ñu toll nag mu xel dalatul baax a baax. Loolu waral nag gouverneur bi joxe bi leen dogal ngi di démb ci talaata bi nga ñu mën a mucc ci fitna yi ni mel.
Xabaar yi Bitim réew.
Ndeye Khady Sadio, dañuy jeexale xibaar bitim réew ci diggante réew bu Israël ak réew bu Palestine. 100 fan nag ginnaaw Hamas jotoon na congu réew bu Israël ba faatoon ci ay doomu aadama yu bëree bëri, ñu nemmee continue yu tolloo ko 130 doomu aadama yoo xamante ni ay israélien lañu, dañ leen a téye woon nag, maanaam dañ leen a jàppoon otage. Ba jamono ñu toll nag xamuñ ndax ñooñu lee ñu ngi dund wala sax faat nañu leen. Wante tamit bërëb bi ñu nekk doon na loo xamante ni lu ump réew bu Israël, ba tax na nag ñu ngi ñaax ba tey jamono ñu toll kilifa yi nga xam ñoo nekk foofu ci réew bu Palestine ñu àddu ci situation bi ni mel. Xibaar yi ni mel nag fësal nañu ko nekk di démb ci talaata bi ak yenn ci kilifa yoo xam ne ñu ŋànk foofu ci réew bu Israël. Jàpp nañu nag jamono ñu toll moom fas nañu fipp ngir kat nangu seeni doomu aadama yi nga xamante ni réew bu Palestine daf leen teg loxo ci jamono ji nga xamante ni leen congoon congu bettel boo xamante ni faatoon nañ fa ay junni junni doomu aadama, wante tamit yàqu-yàqu tey moom fokk na ton weesu na fa.
Xabaar yi bitim réew.
Jërëjëf Ndeye Khady Sadio, foofu la yem ci xibaar bitim réew yi. Cant ak ngërëm ñenn la, xanaa dina ñaan kenn ay jàmm jokko njëla paax ba fet incha Allah.
Xabaaru tàggat yaram.
Xabaaru tàggat yaram, Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Ndeye Khady, maa ngi lay fay te nuyu mbokki auditeurs yi, ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak Kokaan ba am ca Côte d'Ivoire. Cheikhou Kouyaté nag, ginnaaw bi mu ñàkkee waajuram bu góor démb, jóge na Côte d'Ivoire nag. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu Fédération sénégalaise bu football nag, daal di ñëw Dakar. Milieu de terrain bu 34 bi nag, ci regroupement bi sax la jógee ko Côte d'Ivoire teer si fi nga xamante ni moom mooy Dakar. Waajuram bu góor boobu nag génn àdduna, des na ko jébbal boromam tey ci ngoon nag. Rédaction bu rajo Alfayda mi ngi jébbal njaalam Cheikhou Kouyaté ak mboolem équipe nationale bu Sénégal. Dañu koy àggale ak jongante dem yi. Burkina Faso dafa daan Mauritanie 1 bal ci dara. Tunisie moom asamaan see wàcc seen kaw ginnaaw bi leen Namibie dooree 1 bal ci dara. Tey Maroc mooy laaleeg Tanzanie bu 5 waxtu jotee. RD Congo di laaleeg Zambie bu 8 waxtu jotee. Ñu dem ci leen ko Europe, huitième de finale Coupe du Roi ca Espagne. Osasuna Real Sociedad di laale bu 5 waxtu jotee. Salamanque di laaleeg Barcelone ci boobule waxtu. Gérone di laaleeg Rayo Vallecano bu 8 waxtu jotee ba teg 30 simili. Ñetteelu wërngël FA Cup ca Angleterre, Everton dina ci laale ak Crystal Palace. Ca Italie, AS Roma moom nag tàqalikoo na ak technicien portugais bi di José Mourinho ci poste entraîneur am. Ñëwaat fii ci sunum réew, waxtaanee National 1 àggale gi démb juróom-ñetteelu bëccëg bi. Africa Promo Foot dafa tëw ak AS Saloum, ndam demul ndam dikkul. Avenir bu Dakar ak AS Bambey tamit ndam demul ndam dikkul. Yëgo dafa tëw ak Étoile Lusitana, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Ca tableau ba nag, Étoile Lusitana moo jiitu am 21 poñ, topp ci AS Saloum 17 poñ. Africa Promo Foot jël ñetteelu toogu bi ak 14 poñ. Jeex na fukkeelu bëccëg beeg ñaar ci Ligue 1 bi nag démb, Jàmbaar ak Dakar Sacré-Cœur, ku nekk benn bal nga dugal sa morom. Ca tableau ba nag, Teungueth FC moo jiitu ak 21 poñ, topp ci Jaraaf 20 poñ. AS Pikine moo jël ñetteelu toogu bi ak 20 poñ. Ma gok Ndey Xadi, gannaaw bala ñaanale kendaa yu jàmm, li ma gënoon fa ci xibaaru tàggat yaram yi, jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi, L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li ci yéenekaay yi, El Hadji Seydina Omar Cissé lañ ci àndal.
Laan bikum lambi golo ku jóg daanu. Li ni mel moo xam ca biir candidat yi war a xëccoo réew mi ci wote 2024 yi. Révélation yi ne kaay moo ñu ko xamal. Yaw seetal fa leen a bëgg a wax ne 21 yi nga xam ne ñoom lañ tànnagum ngir ñu bokk ci wote yi, ñoom yi neen ci seeni biir fa ñuy galgalante. Ku nekk mu nga bëgg a daane moromam, ku nekk mu nga bëgg moromam du bokk, moom kenn mooy bokk, ndax fa ñoo def ay recours kalaame sa Conseil constitutionnel. Ku nekk naan diw warta bokk, kële na ko diw warta bokk. Yaw seetal, Amadou Ba, candidat njiitëram Macky Sall, Benno Bokk Yaakaar, fa galgal Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye ak Bassirou Diomaye Faye, nee na ñoom ñooñu waruñoo bokk ci wote yi, fañ leen war a génnee. Vox Populi dëggal ko ne Amadou Ba fa bind ab bataaxal jébbal ko Conseil constitutionnel, kalaame ay adversaire am ne waruñoo bokk ci wote yi. Bés bi yéen a kaay dëggal ko ne Amadou Ba kay fa wax ne Bassirou Diomaye Faye warta bokk ci wote yi ndax seen parti ba parce que fañ koo tas. Ñu ne déetewaay, nee na Aly Ngouille Ndiaye ak Boun Abdallah Dionne waruñoo bokk ci wote yi ndax fa ñoo xam jafe-jafe ak fisc bi, wàllu xaalis bu ñu yoral réew mi. Naka noona Aliou Mamadou Dia, candidat pur bi, nee na kooku warta bokk. Khalifa Sall, Karim Wade, ñi ñëpp Amadou Ba fa wax ne waruñoo bokk. Source ay yéen kaay ne waaye yéen foog ngeen ne Amadou Ba li muy def nii moo ko tey. Erreur bu mag ci la nekk, ndax moom su fekkente ne ñi nga xam ne bu deuxième tour amee ci wote yi ñoo ko war a jàppale, muy ñoom Aly Ngouille ak Boun Abdallah Dionne ñoom seen, léegi bu fexee bañ éliminer ñooñu bokkuñ, léegi bu deuxième tour amee moom kan moo koy jàppale? Loolu erreur la de. Li mu bëgg nag moom Amadou Ba mooy ponkal yi nga xam ne mën nañ koo gañe yépp ñu éliminer leen, ñu bañ a bokk. Su ko defee mu daje xusma ñàpp yi mbuqi leen jël réew mi. Loolu da la bëgg. Vox Populi ne recours yi jeex a gudde. Thierno Alassane Sall tamit fa bind.
Bind bataaxal kalaame Conseil constitutionnel na leen Karim Wade mii fa ngeen ko war a génne, warta bokk ci wote yi. Xam ngeen lu tax? Thierno Alassane Sall fa leen a wax ne Karim Wade mii français la, am na nationalité française te bindu na sax ca liste électorale yu français. Boo fa demee da nga fa fekk Karim Wade ci numéro 160 27 54 27. Le 6 janvier bii weesu, turu Karim Wade ma nga ca fichier électoral bu France ba. Loolu mooy firndeel na moom français la, te loolu loi Sénégal fa ko tere. Pour nga nekk njiit réew bu Sénégal, sénégalais rek ngay nekk, doo am beneen nationalité. Kon faa bëgg ngeen génne Karim Wade. Karim Wade mel ni ku naan ko waa pare nga maye ma tontu la. Yow Thierno Alassane Sall, li ngay wax noonu dara nga ci xamut, dara du ci dëgg. Dëgg la, amoon naa nationalité française, waaye delloo naa ko ba jox naa sama mandataire bi këyit buy firndeel ne léegi ma nekkatuma français. Kon kay war naa mën a bokk fi mu toll nii. Tontu Karim Wade ya ma nga ca yor yéene kaay. Terewul Thierno Alassane Sall nee na ko maa bañ, li nga wax noonu amut, ba léegi français nga, te man joxe naa firnde yi Conseil constitutionnel. Yor yor yéene kaay ne jeex a gudde recours ya. Déedéet, Ousmane Sonko moom itamit ay avocat am fa ñoo déposé seen recours ca Conseil constitutionnel, kalaame boo xam ne mboolem këyit yu ñu doon laaj Ousmane Sonko jox nañ ko fi mu toll nii waa Conseil constitutionnel. Ba tax avocat am maître li ne am nañ yaakaar gu mat sëkk ne Ousmane Sonko mooy nekk 22eelu candidat ñi war a bokk ci wote 2024 yi, ndax dossier bi la ñu waxoon ne moo ca manqué jox nañ leen ko. Fi mu toll nii lépp leer na, amul lay, Sonko fay bokk. 24 heures yéen a kaay mel ni ku naan Badio Camara daal xam na soxla nag, moom mi jiite Conseil constitutionnel, ndax fi mu toll nii kalaame ya fa bëri, ba ci Abdourahmane Diouf sax moom it dugal na kalaame na moom fa war a bokk, ndax fañ ko jaay doole ci parrainage bi ci ak tappale. Source ay yéen a kaay ne 21 candidat yi nag fañ leen a woolu tey ca Conseil constitutionnel bu 10 heures jotee seen mandataires yi, ndax waa Conseil constitutionnel fa ñoo bëgg ku dem ñu wax la na la yow kat fa ñoo kalaame sa candidat bi ne lii ak lii ak lii moo tax ñu ne warta bokk. Su ko defee yow nga xam ko. Waaye ñoom Conseil constitutionnel nag ñooy jël dogal atte ndax recours yooyu dana jàll wala du jàll. Enquête yéen a kaay ne hëy faa leen di wax pour ngeen noppalu. Gis nga recours yu bëri yëpp kalaame yii ca Conseil constitutionnel fenn la dul mujj, ñoom ñëpp seen recours yi du jàll. Xanaa fa ngeen a fàttee 2019 parrainage bi amoon na ay recours kalaame, waaye Conseil constitutionnel fa dàq kalaame yooyu. Ren it noonu lay demee. Soxna Mbooja Ñas bokk ca parti RP bu Serigne Mamoun Ñas sa Kaolack ndangaan ne man ànduma ak Thierno Alassane Sall lim kalaame naan Karim Wade warta bokk ndax fa am nationalité française. Loolu du dëgg, du yoon. Karim Wade fa war a bokk. Yor ñaari nationalité warta tax ñu ne doo bokk ci ay wote, doo liggéeyal sa réew. Loolu di waxu caaxaan-caaxaan bu ñu kenn rey. Ci L'évidence yéen kaay fa la ñaawloo doxale ni Thierno Alassane Sall moom soxna Mbooja Ñas. Turbine yéen kaay mel ni ku naan ko 44 ñoo xam ne fa ñoo bëggoon a nekk candidat, nga xam ne fañ leen a seppi ci parrainage bi. Ñoom ñooñu nag fa ñoo signé ab bataaxal jébbal ko njiitëram Macky Sall. La ñuy sàkku ca moom moo ñu dakkal doxalin bi ci wàllu wote yi. Fa bëri yu jaarut yoon, fa bëri tappale, fa bëri lu ca lëndëm, fichier électoral beeg parrainage beeg, ba tax fa ñoo bëgg yëf yi leer bala ñoo continuer. Bés bi yéen kaay ne kalaame yi de moom bëri na, fa mel ne yàlla juy taw rek ca Conseil constitutionnel fay sotteeku. Mamadou Lamine Massaly, kenn ci farandoor njiitëram Macky Sall, ne hëy 44 ñooñu nga xam ne fañ leen a génne ci parrainage bi, ñoom seen gémmañ mooy nàcc, moo tax duñu wax jàmm buñ ñu sonal. Mimi Touré moom directrice de campagne bi gën a bon ci Benno Bokk Yaakaar moom la woon. Bougane Gueye Dany moom gëmul kenn ku may boppam, ñoom ñëpp la attaqué ci Regard yéen a kaay. Dakar Presse yéen a kaay mel ni ku naan ko Massaly ñiy faale wuñ la, amuñ sax sa jot. Xam nga luñ tal ñu jubbanti parrainage bi, jubbanti processus électoral bi ngir wote yi mën a jaar yoon. Moo tax SOS wàllu lañ sàkku ci njiitëram Macky Sall mu dugal ci loxom affaire bi leer. Critique yéen a kaay ne hée mbaadu kon wote yi fañ ko nar a toxal. Ah, su fekkee liñ sàkk ñoom ñooñu ci Macky moo ñu dakkal processus électoral bi, mooy ne wote yi fañ ko nar a toxal. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne journée nationale ci wàllu équité moom lañ doon xamal. Njiitëram Macky Sall nag ma jiite woon ndaje ma fa xam le ne 268 ci ay milliards transféré nañ ko, yónnee ko askan wi, dimbale leen ko jaaree ko ci bourse familiale yi. 2013 ba léegi nag noonu la xaalis bi toll. Moom njiitëram Macky Sall nee na fa gis ne askan wi fa xam ñu néew doole, soxla ñu dimbale leen taxaw daar daar, moo taxoon ma def li ni mel. Kàddam yaa ngi ci Vox Populi. La Dépêche yéen a kaay na ko njiitëram Macky Sall tamit gërëm na fa taxawaayu liggéeyu Thérèse Faye. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne Oustaz Assane Seck bokk ci farandooru Ousmane Sonko yi te ñu jàppoon ko tëj kaso, fa sàkk woon bàyyi négandiku, waaye gars yi fañ ko koo bañal. Ba tax Libération ne Oustaz Assane Seck fay wëy di des ca kaso ga. Keneen ku nar a dem kaso nag boo moytuwut mooy Pape Sané, chroniqueur ba nekk Walf TV. Xam nga fi mu toll nii fañ ko dóor contrôle judiciaire. Léegi procureur nee na man d'accorduma ci, fañ ko war a tëj kaso, loolu la sàkku. Turbine yéene kaay moom fa ñoo xamal ne saxaar gu gaaw gi di fararari muy teer bi rayatina nit de. Yaw seetal. Démb daal otoraay bu gaaw boobu fa fàdd benn nit bu doon jéggi raay ba ca kër Mbay Fall, mu doxee fa faatu ñàkk bakkanam. Le Public yéen a kaay na teer bi ni mu rayee waa ji fa ñaaw trop ba jéggi dayo. Waa ji fa doon jéggi raay bi rek, ndeke saxaar gi yegsi na fa jaar ca koom ba waaja yaram wa fa dagg ca digg ba tàqali ko. Ay waa ma ne xam nga ne kooku ni mu faatoo métti na, ñaaw na. Te Turbine yéen a kaay nee na bii mooy ñetteelu nit nag boo xam ne saxaar gu gaaw googu fa leen a rey. Kon nañ xoolaat yëf yi, moytu di jaar fa saxaar ga di jaar, bu ko sax jege. Man de loolu laa ci xam. Ah yow loo xam ne bu la fàddee fa ngay faatu, amul sax lu ñuy laam-laamee.
Jaajëfal leen mbokk yi bu baax a baax ci ànd beeg teewlu bi la référence internationale. Jaajëfal ko moom Kodou Seck, madame Keneme mi nekkoon ci xarale gi. Yéen ñi fare woon ci déglu bi itam, kenn lu jàmm dañ leen koy ñaanal di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf.
Le journal.
Ndeye Khady Sadio.